الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون.
Alhamdulilahi rabbil alamin, wa salli allahuma wa sallim ala abdika wa rasulika Muhammad wa ala alihi wa ashaabihi ajmain. Mbokki jullit yi, ñoo ngi delloog yéen ca waxtaanu maas googee nga xam ne amuñu moroom, maas googee nga xam ne fa la yonent ba sallallahu alayhi wa alihi wa sallam doon dund. Seekal boobee nga xam ne mooy seekalum nit ñu baax ña, ña jëloon seen diine jébbal ko yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, mu di leen jàngal, di leen yar, di leen tarbiye ci alquran ak sunna. Xutba tey kon jëmul ci njàmbaar yu mag ya ak jaloore yu mag ya nga xam ne moom la saxaaba ya doon def, jëmul ci coono yu metti ya, jëmul ci xam-xam bu bari ba ak tasaare ga ak nañ ko doon dunde, jëmul ci seen sàmm gu metti ga itam, jëmul it ci seen dëddug àdduna ga, waaye mi ngi jëm ci geneenug wet, mi ngi jëm ci wetu ñi nga xam ne sunu boroom nattoo na leen bàkkaar teñ bokk ci saxaaba ya. Bi nga xamee ne lislaam ñëw na Madina, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, kenn ku nekk xam na ne loolu bu yàgg la, ëpp na 14 siècle. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nam daan jëflenteeg saxaabaam yi mooy toog fa jàkka ji, ñu wër ko, mel ne weer boo xam ne biddiw ya dañ ko wër ci lëndëm ga, muy jàngale, di yar, di jottali nit ñoo xam ne ñi ngi doon dund dund bu lëndëm, mu war leen a génn ci lëndëm boobu, indi leen ci leer. Benn bés ci jàkka ji ñu toog, saxaaba yi wër ko fees dell, ansaar ya ak muhaajiroon ya, boroom xam-xam ya ak ñu baax ña, ñépp toog di déglu sallallahu alayhi wa sallam. Ñu jekki-jekki seen soxna su muuru jigéen dugg ci jàkka ji. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam seen ko mu dugg di ñëw, mu ne tekk, téye wax jam doon wax. Saxaaba yi geesu seen ne dafa am kuy ñëw, moo tax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne tekk. Soxna soosee continuer di dox ndànk ba agsi, taxaw ci kanam yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, daal di nuyoo, ne ko: yow yonentum Yàlla bi day, man bàkkaarum njaaloo daf ma gaar, ma ñëw di wut ku ma laabal, looloy samay tànk. Foofu nan la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam def? Man noonu naa jékki-jékki ne: ah, yéen ñi fi toog, gaaw leen témoin, yéen a ko déggandoo, ndax su ko ñeent témoin rek mu wax ko ci kàddu boppam, kon atte ba dal nay dal. Mënoon naa def ni ñenn ñiy def suñ déggee ku mooy Yàlla wala ku tàbbi ci bàkkaar, mel ne dañ caa bég di ko tasaare, waaye deful noona. Xar kanam ba dafa dal di soppiku, mu mel ne ku mer, mel ne ku am aw naqar, dal di koy dumóoyu, mel ne déggut lim wax. Ndaw si jaaraat ca ñaareel bi yoon, mu dumóoyuwaat, mu jaaraat ca ñetteel bi yoon, ne ko dafa ëmb ci njaaloo. Kon jigéen a goog joo xam ne la shakka ne am na lu nekk ci xolam, ci pas-pas ak ngëm goo xam ne moo defar xol ba ba tax mu feeñ ci cëram yi, mu mën a jóg seq yooyu jéego. Ndax ndaw si jamono yooyu dafa yaakaaroon ne laabal goog yi muy wut si mooy rekk ñi dóor ko ay yar Wala ñu xas ko ci kanam nit ñi. Déedéet, xamoon na ne li koy xaar moo di bakkanam bi ci boppam moo war a génn àdduna, ndax ku sangewu woon la. Kon day lu rëy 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 moo ko yëkkati, tànk yu mag lay dox. Ña doonoon ay moy, ña ak moy daloon ca saxaaba ya, suñ leen di jàngat dañuy dem ba yëg ne ñooña lañ yoroon ci ngëm Yàlla dem nañ ba àgg ci darajay lu bari ci sun nit ñu baax tey, nga xam ne ñoom la ñuy def bu ñu leen tuddee ñu ne ku baax kaa ngoog. Ñooñee ñu gàllankooroon ak mooy Yàlla daloon leen, ñooñe ñoo gën sun lu bari ci sun nit ñu baax ñi tey. Lu baree baree bari ci ñun tudde tey ay toppkati Yàlla ak jaamukati Yàlla ak dëddukati àdduna, boo leen méngaleeg ñañ jàppoon ne dañoo tàbbi ci ak mooy Yàlla ci jamono jooja, xool seen histoire da ngay rus ngir ngëm gañ làmboo woon. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lan la ko tontu gannaaw boo xamee ne ñetti yoon ndaw saa ngi baamtu rek di wax li muy wax? Dal di wax ne nañ daal di taxawal ci moom atte bi Yàlla, ndax amaana ndaw si li muy wax da ko xamut, amaana dafa juum, amaana am lënt dafa am, te am lënt tax kat nga bañ a jàllal atte ba moo gën nga jàllal atte ba ci am lënt. Maanaam lënt ñëw moo xam ne gàllankoor na la ba tax nga bàyyi atte ba mu jàll bañ koo def, loolu moo gën a dal xel, moo gën a Yàlla nga sukkandiku ci am lënt jàllale ab atte. Kooku ab règle générale la boo xam ne lislaam da koo jàngale. Moo tax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam yëbalut kenn muy gëstu ndaw soosi, wala mu naan nañ ma ko déglul, wala nañ ma seetal ba xam lu mu doon dund, lan mooy ay jikkoom, ndax yooyu yépp dafay dugg ci gëstu mbootum jàmbur, te loolu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam da koy tere. Mas naa taxaw wax ne mboolem yéen ñi nga xam ne da ngeen a wax ne gëm ngeen ci seeni làmmiñ te ngëm àggagut ci seeni xol, bàyyi leen jullit yi ngeen di jëw, bàyyi leen awray jullit yi ngeen di topp, ndax kat ku topp awray mbokkum jullitam Yàlla dana topp sa awra, te ku Yàlla topp sa awra nee na dana la toroxal donte sax ci sa biir kër. Ki daan wax loolu kon toppatoowut loolu kenn mu seet awray jàmbur. Mu geesu ne ko demal, demal, ginnaaw da ngaa ëmb, demal ba ba ngay am doom. Ndaw sa daal di dem. Bi mu demee ëmb diir ba mu ëmb dellusiwaat, loola nag doon loo xam ne lu doy waar la. La tax mu ne ko demal, kooku taxawaayub lislaam la, ndax dafa ëmb doom joo xam ne deful benn bàkkaar. Kon donte ëmb ba soriwut it, kenn sañu ko ca rayaale. Kon lislaam moo jëkk a sàmm ñépp li ñuy wax xuququl insaan, muy droit de l'homme. Xale ba nekk ci biir ba nga xam ne soreegut, tax na atteb Yàlla ñi téye ko lu mat 9 weer, wéyaluñ ko ndax xaar xale boobu judd. Kon loolu mooy sàmm droit de l'homme wala droit de l'enfant wala droit ku juddoogut sax. Danañ jële ci loolu ne ngëm gu dëgër moo nekk ci xolub ndaw soosu, ndax kat ba mu ne ko demal, mënoon naa dem teggee fa bu faw te du dellusiwaat, te du yàgg ka yàgg ba mu yebal ay nit di wax ne dem leen seetali ma ndaw si fi masoon a ñëw. Kon it da koy bàyyi rek mu jàll noona mu wéy. Waaye borom bi tabaraka wa taala dafa wax ci alquran ne ñu baax ñi am na ci ñoo xam ne su fekkee ne def nañ ñaaw téef, ñu baax ñi am na ci ay jëmm yoo xam ne saa bu leen ñaaw téef dalee muy bàkkaar wala ñu tooñ seen bakkan, mooy tooñ seen bopp, saa bu leen dalee ñu fàttaliku Yàlla, te suñ fàttalikoo Yàlla dal koy jégglu, ndax xam nañ ne Yàlla mooy jéggale bàkkaar. Nee na loola moo tax ñooñu duñ nuur mukk ci bàkkaar li fekk ñi ngi xam ne def nañ bàkkaar boobu, saa buñ ko yëgee rek tuub. Soxna sa ëmb doom ja 9 weer, doom ja juddu. Guddi gëm juddoo, bi mu xëyee ci suba si la ko laxas ci morso dikk ñëw fi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yee xam taluwut, delluwut gannaaw ci décision ba mu jëloon. Te it du caage ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo yónnee ab Armée wala mu yónni police ne leen dem leen indil ma ndaw sa, ñi dem xëcc ko jële ko ci néegam. Déedéet, moom ci boppam moo dikkal boppam ne yow yonent bi Yàlla bi, laabal ma ci njaaloo. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xool gone gi mu doon lu tuuti, xol ba metti lool, woyof, ndax kooku mooy yonent bi nga xam ne yërmandeem dafa dajoon lépp. Yërëmoon na ba yërëm mooykati Yàlla yi, yërëm ba yërëm picc yi, yërëm ba yërëm mala yi sax, yërëm sax ba yërëm ku dul jullit. Kooku mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Borom bi daf ne ko wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin, yónniwuma la ludul nga doon yërmaande ci bindeef yi. Waxut ne ko ci jullit yi de, waaye ci bindeef yi. Kon noonu la meloon. Mu geesuwaat ko ne ko dellul, boo demee nga nàmpal ko ba mu fer. Ndaw sa delluwaat këram. Kon foofu droit de l'enfant feeñaat na. Mënoon nañoo def atte bi, jël xale bi jox ko ku ko nàmpal, ndax loolu lu siiwoon la ci société boobu, jur doom ba noppi keneen nàmpal ko. Waaye deful noonu, dana ko dellul, boo demee nga nàmpal sa doom. Kon mu dellu, bu ko neexee sañ naa toogaat 2 at, ndax nàmpal mën naa mat 2 at ci lislaam. Kon loolu lépp wut ab délai boo xam ne ubbi buntub yombal, ndax kat diir boobu ñu ubbi yépp bu neexoon ndaw si mu dem toog tuub, borom bi tabaraka wa taala mën na ko jéggal, waaye ngëm gi ne ci xol bi moo ko bàyyiwul mu toog këram. Mu dellu nàmpal ko ba nga xamee ne ab nàmpam jeex na ba mën a lekkal boppam, mu daldi fab gone ga ànd ak moom dikk, leewu ko, xale bi yor morso mburu ci loxoom, yaay ji jox ko ko. Loola lam ci jublu mooy waxaale yonent bi ne ko xale bi mën naa lekk léegi. Mu dellusiwaat ne ko tahirni ya rasulallah, yow yonent Yàlla bi, laabal ma. Kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam foofu la muy yëg kenn xamut lu mu doon, ndaw seet la muy yëg kenn xamut lu mu doon. Yonent bi jël xale bi yoral ko boppam, daa di laajte kan mooy yar jirim bi, sàmm ko, taxawu ko, defar ko, te ëllëg maag moom nooy bokk fu nekk ci àjjana. Kenn ci ansaar yi jóg fab xale bi. Kon taxawaay bu doy waar a ngoog, bu daw yaram, boo xam ne ndigalul Yàlla moo taxaw, moo tax kenn mënta dellu gannaaw. Yonent bi mënta dellu gannaaw, ndaw si mënatu la dellu gannaaw. Kon ngëm gi ci xol moo xëcc nit foofu, puus ko mu ñëw déclarer mbirum boppam, te ngëm googu ci xol bi la nekk, kon mënta génnaat ci diggante bi. Loolu moo tax ndaw soo si taxaw mel new doj. Loolu nag mooy yarub lislaam. Wa daru zahira al ismi wa batina, bu ko borom bi waxee, bàyyi leen li feeñ ci bàkkaar ak la ca nëbbu. Loolu amul benn régime, moo xam police la, moo xam lu mu mën a doon ci àdduna. Li nga mën a tere nit ñi mooy li ngay gis ci bitti, waaye la ca biir kooku lislaam rek moo mën a àgg ci di wax ne nit ki bul def nangam, muy taxaw di ko bañ a def, ndax biir ba lay defar. Bi liy xewee, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam de leen jël leen ndaw soosi, ngeen takkal ko yéreem ba mu dëgër, ba dara du feeñ ci yéreem, ngeen yóbbu ko dem atte bi Yàlla wax ngeen def ko ci moom. Ñu daal di def noona. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi ñu ko defee ba àggal, ñu ñëw yëgal ko ko, mu ne nañ ko defar, ñi defar ko, mu ñëw taxaw di ko julleel boppam. Omar ibn al-Khattab radiallahu taala anhu ni ko ah, yow yonent bi Yàlla bi, da ngay jullee ku njaaloo. Alayhi salaatu wasalaam mu ne ko waat naa ci Yàlla ne ndaw si tuub na tuub goo xam ne suñ ko séddale woon 70 nit ci waa Madina ñoo xam ne dañoo def ay bàkkaar, tuub googu mën na leen a yóbbaale. Ndax xam nga ak tuub gu gën a sell nit ki jël bakkanam joxe ko ngir Yàlla? Kon tuub gu gën a sedd googu amul.
Kon mbokki jullit yi, loolu mooy lislaam. Force ak kattan boo xam ne ci biir xol bi la nekk, xamul ak doyadi. Waaye nag yërmande joo xam ne su duggee ci xol bi ak nooy la àndal, goo xam ne day dem ba nga jàpp ne sax kooku yërmande ji tax na mu feebal, waaye nag bu àtte bi Yàlla taxawee nag feebal amatul. Kooku mooy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Diine la joo xam ne it bàkkaar lu mu rëy rëy bu boroom tuubee, borom bi tabaraka wa taala jéggal ko. Diine la joo xam ne defukaayu yiw la it, yoo xam ne nit ki mën naa def aw yiw mu yëkkati ko ba mu ànd ak yonent bi Yàlla place ca àjjana. Kon loolu mooy diine lislaam. Lii nag buñ ko xoolee danañ gis ne war nañ cee jànge ay leçon yu bari. Bokk na ca ne lislaam diine ju maandu la, diine la ju maandu. Justice ci lislaam buñ koy wax dafa doon loo xam ne xàmmewul mag ak ndaw, xàmmewul góor ak jigéen, xàmmewul ku am daraja ak ku amul daraja. Bu xasee dikk kam tege ci kawam faaw daa war a tege ci kawam rek. Su tegewul ci kawam su boobaa loi tekkeetul dara, amatul benn njariñ. Ñépp a war a yem ci kanam loi. Waaye loi suñ ko tuddee ñu ne am na ku mag koo xam ne loolu warut a tege ci kawam, am na borom daraja, am na borom alal yoo xam ne bu ñëwee daa war a cëpp-cëppi ci kaw ña néew doole, ña ñàkk solo. Su boobaa loi amatul, ñu bañ ko bind moo gën. Kon loolu mooy lislaam, ñépp la yemale. Moo tax bañ dikkee wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndaw su sàcc, ñu ne ko ah, kii kat dafa bokk ci Banu Maxzum. Ñu ne nu ñuy def? Ñu ne nañ yebal Usaamatu bnu Zayd. Usaama mooy koo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da ko bëggal boppam. Ñi ne ko demal nga tinu ndaw si ndax ñi bañ a dagg loxoom. Usaama ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ko ko, ne ko ah, daa am ndaw su sàcc day soo xam ne ay yooni yooni yoon da koo def ba ñépp di ko jàmbat, te nag daa bokk ci Banu Maxzum, ñooñu bokk ci Quraysh, muy giirug yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, am ci famille yonent bi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mer. Usaamatu bnu Zaydin mi nga xam ne yonent bee ko bëggal boppam, ne bis boobu yonent bi dafa mer ba mel ni xamatuma. Mu ne ma ndax da ngay ñëw di tinu ci loo xam ne àtte bi Yàlla la? Daal di ne ko waat naa ci Yàlla ne Fatima bintu Muhammad sama doom man su sàccoon danaa dagg loxoom. Kon loolu mooy lislaam. Amul ku mag ka, amul ku ndaw ka, amul kii mooy doomi président bi, amul kii mooy rakki président wala xaritam. Képp koo xam ne tooñ nga tege na ci sa kaw rek, yoon daa war a tege ci sa kaw. Noonu lay doxe. Su amatul maandu te amatul justice, amatul la fay daal di sës mooy réew mu tas. Ñaareelu bind bi moo di lislaam ci boppam dafa bëgg sutura ci nit ki. Ki mooy Yàlla suturaal boppam, borom bi tabaraka wa taala mën na koo suturaal. Su jéggaloo, sunu borom mën na koo jéggal. Xoola ndaw si nga xam ne dafa ñëw wax ne dafa njaaloo, sonne ci noonu ngir ñu mën a teg atte bi ci kawam, di dem di dellusiwaat, di dem di dellusiwaat, ba nga xam ne ay at ngir mu bëgg ñu teg loolu ci kawam. Te ndaw soosu xam nañ ne ginnaaw dafa ëmb, am na góor gu ko ëmbal, kenn laajut ku mu doon. Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mënoon na ko wone ko ku mu doon, mu ne ko diw sàngam la, ndax xam na ku mu doon. Waaye kenn waxul lu jëm ci waaje nga xam ne moo ëmbal ndaw si. Dañoo bàyyi mbir ma noonu ne cell, ndax amaana ku mooy Yàlla la koo xam ne tuub na, Yàlla jéggal na ko mu jeex, moo tax kenn laaju ko. Kon atteb lislaam ak yërmandeem day feeñ foofu ci ne lislaam jógul di gëstu di seet nit ñi pour indi leen ngir mën leen a mbugal wala mu rey leen wala mu dagg seeni loxo. Ke sutura tege ci kawam, malaanum sutura di tege ci kawam, lislaam du ko yiri, du ko yëkkati, du ko muri, li fekk du moo ñëwal boppam, waxal boppam ne nii la wala naa la, wala ay témoins yi gisal ko seen bopp. Li waral loolu moo di mooykati Yàlla yi, li nit ñu baree bari defe, nga xam ne jàpp nañ ne rek képp ku xas dugg ci mooy Yàlla, naan na sàngara, njaaloo na, def na nangam, ñu ne kooku alku na, génn na ci diine ji, dafa mel ne laa ilaha illallah amatu soxla ci xolam. Loolu njuumte la. Bari na ñoo xam ne ñi ngi nuur ci ak mooy Yàlla te fekk yiw wu bari mi ngi ci seeni xol, waaye dañoo gëndikoogut rek. Yiw wu bari mi ngi ci seeni xol. Xam nañ ci société bii nu nekk ñu bari ñoo xam ne dugg nañ ci ay mooy Yàlla, tuub, génn ca loola, borom bi tabaraka wa taala jubbanti leen, ñu bokk ci ñi gën a baax ci nit ñi. Xam nañ fii nu toll nii ci ay nit ñoo xam ne Amaana boo watul ñàkkut ñu may dégg ci ñoom, ñoo xam ne xutba nañ fi ab xutba ci àqi ñi nga xam ne ñooy liggéeyloo nit ñi ak àqi ña nga xam ne ñoom la ñuy liggéeyloo, maanaam surga sa ak seeni patron. Xutba boobu ba mu jàllee, ay patron ci seen bopp woo nañ ma ne ñoom de am na ñu doon liggéey ci seen biir, ñoo waaxul seen bopp ba ñëw ne leen ñoom am na luñ daan jël ci seen lañ leen doon dénk, loola dañ ko bëgg a fay wala mu jéggal leen ko. Ñu won leen ne leen loola jéggal nañ leen ko. Kon ba léegi xeet wi, xeetu mbaax woowu mi ngi fi, jeexut, jógu fi. Kon bul jàpp mukk ne ku tàbbi ci mooy Yàlla wala mu nuur ca dafa doon koo xam ne alkure jeexal na. Déedéet, buntub tuub bi mi ngi fi, buntub mbaax a ngi fi, te amaana sax jamono yam nekk ci biir loolu teewut ak mbaax a ngi fi. Bari aana ay nit ñoo xam ne ci ak càggante la ñuy xëy di ci gont, ay garam place ak ay caaxaan ak ay yoo xam ne yu tekkiwul dara la. Waaye su kenn ci ñoom taxawoon fi béréb dégg ku ŋàññi diine wala mu saaga ko wala mu doyadal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wala kenn ci ay saxaabaam, pare na pour xeex ak kooku ànd ak càggante yam nekk, waaye loolu mënu koo muñ. Kon jaadu na ci wootekati lislaam ak jàngalekati lislaam ñu jariñu ci mbaax googi nga xam ne imaan bu fekkee ma nga ca xol ba, donte cër ya sàggan nañ, imaan a nga ca xol ba, ñuy fexe ba loola ñu yokk ko, yëgal ko boroom, fexe ba lam nekk ñu génne ko ca ndànk ci ak yeete ak xamal, fexe ba mu ràññee xam la baax ak la baaxut, xam li koy yàqal ak la baax ci moom. Mbëggeel googee mu làq ca biir te feeñut ci cër yi, mu fexe ba mu feeñ ci cër yi. Ndax kat nit ki mën naa nekk ci lu mel noonu ba noppi mu feeñ ci cër yi. Am na koo xam ne dañ ko daan indi ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muy naan sàngara. Su naanee sàngara, bu ñëwee rek ñu dóor ko mu demaat, ba ëllëgee ñu indiwaat ko. Benn bis ñi di ko indi, am ko ne: "Kii de Yàlla na ko Yàlla rëbb, laanahu llah, ma akthar ma yu'ta bihi, kii Yàlla na ko Yàlla rëbb." Bis bu ne rek ñi indi ko, ñi koy dóor. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne leen: "Bu leen rëbb seen mbokkum jullit." Ne leen: "Ma a'lamu illa annahu yuhibbu Allaha wa rasulah. Li ma xam ci moom de mooy ku bëgg Yàlla la, ku bëggub yonentam la." Xoolal loolu, koo xam ne ma ngay naan sàngara, ñi di ko dóor, waaye teewul bëgg Yàlla akub yonentam mi ngi ci xolam. Kon kooka la ca des mooy mbëggu Yàlla googu ak yonent bi, ñu won ko nan lay def ba mu feeñ ci cër yi. Soo yàkkamtee daal dina yàqu na, daal koy atte sànni ko, noon ye jël ko faf, yàqal ko faf la nekkoon ca xol ba, mën naa dem ba yàqu. Su ko defee dimbalante googu mooy doon loo xam ne lu jaadu la. Ñii woote dañu war a dimbali ñi sàggan, li yasdaadu imaanan, ngir ñu mën a dolliku ak ngëm Yàlla, waaye duñ leen xeex seen ngëm di dellu gannaaw ba faf ñu bàyyi diine. Su boobaa lor lay doon. Allahuma aiz al islaama wal muslimin wa adil alshirka wal mushrikin wa dammir a'daa ad-din. Allahuma farrij hamma almahmumina min almuslimin wa nafis karba almakrubin waqdi addayna an almadinin washfi mardana wa marda almuslimin. Allahuma la tajcal addunya akbara hammina wala mablaga ilmina wala ila annaari masirana, wajcal aljannata hiya daarana. Allahuma astur awratina wa amin rawatina wa anis wixshatana واحفظنا من بين أيدينا ومن خلفنا وعن أيماننا وعن شمائلنا ومن فوقنا ومن تحتنا يا رب العالمين. وصل اللهم وسلم على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين.